كما وصفه القرآن شفاء. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا القرآن كما وصفه القرآن شفاء. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. وفي آية أخرى: وننزل من القرآن ما هو شفاء. وفي آية ثالثة: الأمراض والأسقام أعظمها الذنوب، شفاء للذنوب أيضا التي هي مصدر البلايا ومنشأها. العاقل في هذا الزمن يتحير عندما يشاهد تجليات الجلال لغضب الرب بشدة انهماك الخلق في المعاصي والشهوات والذنوب والإدبار عن الله تبارك وتعالى ورفض ما جاء به الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم رفضا باتا ورميها وراء الظهر. ولولا الدفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. ولكن الحمد لله الذي وفقنا لهذا العمل الذي إن لم نقل أن غيوم البلاء التي كنا نشاهد تلاشت كلها، تلاشت جلها، تلاشت، إن لم نقل كلها نقول جلها. والحمد لله، وذلك بفضل الله صدقا لما وعد به مولانا تبارك وتعالى على لسان النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يقرؤون القرآن ويتدارسونه إلا نزل عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة. ورحمة الله إذا أسبغها علينا تلاشت جميع البلايا والمصائب. وهذا ما نرجو في هذه اللحظة بفضل الله تبارك وتعالى وبركة القرآن وبشفاعة المصطفى صلى الله عليه وسلم. نرجو الله أن يتقبل منا ويكشف عنا جميع البلايا ويقبلنا للرجوع إليه بالإنابة والتقرب إليه تبارك وتعالى، ويشغلنا به عن كل ما سواه، ويكفينا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمر الدنيا والآخرة، ويتولانا ويتولى الصالحين، يتولانا كلنا ظاهرا وباطنا، دنيا وأخرى، ويقبل علينا بمحض فضله ورضاه. لا يقبل علينا وعليكم بمحض فضله ورضاه، لا يوقفنا بين يديه وقفة خالصة. الله يجعلنا من زمرة عباده الأخيار الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله. محمد وآله وصحبه وسلم. Alhamdulillah. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu xiir ci jëf ji nga xam ne taxaw nañ ci ci fan yi. Dellu ci Yàlla, jàpp ci buumam gu dëgër gi, ki nga xam ne mooy Alxuraan. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi ci jamono boo xam ne damay wax ne ku xelu, te ku xelu mooy ku dellu ci boromam ba gis la nekk foofale, ku Xelu bu setantaloo fii ci jamono ji ñu toll, dana gëlëm, dana jaaxle ci lenn waxtu. Su seetee tëjëliyaati mer yi Yàlla yi feeñoo mbindeef yi ci tàng bii, ngir dëdd gi nga xam ne ñépp dëdd nañ ko wàllu Yàlla, dëdd nañ ko wàllu dëgg, dëdd nañ ko néegi Yàlla yi, dëdd ko ñoom Yàlla yi. Du dara lu may ngir jublu ci àdduna mu ñàkk solo mi nga xam ne ku ci ne lam ca war a am, Yàlla warlu na la ko ba nga juddoogul. Suñ bàyyee Yàlla, bàyyi li jëm ci Yàlla ngir cët yu teew yooyu nga xam ne moom séddale rek a ci des, waaye ku ne sedd nañ la sa wàll. Loolu ma ne danay merloo borom bi mer, mer moo xam ne da nga gis tëjëliyaati mer yoo xam ne ngay defe na ndax mbindeef yépp dinañ xalaku ci benn gendeeku. Wante ci baax ak Yàlla, Yàlla wax na ne su taxutoon li nga xam ne dana jeñ mbugal wali fi mbindeef yi ngir ñenn ñi, kon suuf si yàqu woon na. Alhamdulillah, ci fan yi niir yi balaa yi façon. Kon nag dara desul lu may ñu dellu ci borom bi, dëggal ci bi nga xam ne moom lañ xoolwanteeg moom, te sakk koo jegeñ, xam ne lu dul moom du dara. Wala fay wax te xelonte wala wax ne lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla neen la. Allahu akbar julleen la koy saax ci waxtu wu nekk. Te luñ sàggan sàggan, bët bu set nga julli juróomi yoon, julli gu ci ne li ay Allahu akbar ngir bu fekkee mën laa ñàkk a gis lu dul Yàlla faw itam, nga xam ne Yàlla gën a màgg lu dul moom. Koy yaakaar Yàlla ko gën a màgg, koy ragal Yàlla ko gën a màgg, koy bëgg Yàlla ko gën a màgg, looy wuti Yàlla ko gën a màgg, looy xemeem Yàlla ko gën a màgg. Te ñu far jàpp ci Yàlla rek noppalu. Te man su amee xaw ma ko, lu dul Yàlla ndem am na, amul dara. Ndem lu dul Yàlla nattale nañ ne am na, loola la ñu nattale ne am na daal, amul dara lu mën a joxe. Kon nag ñu bàyyi ragal ak yaakaar ku dul Yàlla ba tax ñu fàtte Yàlla mi nga xam ne mooy mbir mi, mooy joxe, mooy xañe. Lum la jox kenn mënu la koo xañ, lum la joxut amul kenn ku la ko mën a jox. Bon sooy ñaan, ñaanal Yàlla, sooy xoo, xool Yàlla, sooy dimbandiku, dimbandikool Yàlla. Loolu mooy li ngeen def ci fan yi. Demu leen di kër kër yi pareel traite bi ñuy diggee, xanaa daw dellu si ci seen borom fii ci téereem bi. Yaakaar naa ne baru jote ñun ñëpp ñu daw jëm ca tool ya, ba Yàlla wërsëgal ñu kemtalaay lim ñu wërsëgal ci ngóob ak ngóobeef. Yaakaar naa ne xel wiñ daw jëm si ci suñ borom ngir tiit, ñu ñëw ci barab buntam bi, jàpp ci buumam gi, di sàkku ci moom xettaliku ak wall. Yaakaar naa ne jëf ji ñu liggéey ci ñetti fan ñi, ma ne moo gën ci liñ liggéey ci weer yi passé yëpp ci suñ tool yi.
Te moo gën itam weer yi ci kanam ñu fasoo koo liggéey ci traite bi. Kon nag maa ngi leen di ndokkeel te di leen gërëm. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Ku nekk nag na teewal ci xolam ay bëgg-bëggam. Yal na Yàlla nangu ñaan yi. Ku nekk lépp lu mu mébét muy lu baax àdduna ak alaaxira, mébétal ko boppam wala ñoñam, yal na ko ko Yàlla may. Yal na Yàlla nangu seen jëf ji, nangu wasali alquran yi ngeen wasal fii, lim ci dalee ci yërmande, yal nañu ko may. Yërmande Yàlla, Yàlla 100 yërmande la bind, benn rek la ci indi ci àddina ba àddina sosoo ba tey. Lépp lu ñëw ci xéewali àddina ak yërmande gu dox diggante mbindeef yi ca benn xaaj booba la. Ki moom 100 xaaj ya, te xaaj la rek ci melo wa, te melo yërmandeem wa pay la boo xam ne amul fu mu dalee fu mu em. Kooku suñu yërëmee rek, mboolem yi ñuy ragal yëpp duñ ci gis dara. Li ñu jaaxal yëpp dana sayami ni ma gisee xiin wi jege woon sayami. Yal na Yàlla jàpp ci seeni loxo, may leen ngeen dellu ci moom. Ndax dëgg-dëgg ñi xamul Yàlla suñ joxee Yàlla gannaaw, loola yéemut kenn. Waaye ku xas xam Yàlla ba noppi bu joxee Yàlla gannaaw, loolu daal dayob kéemtaan la. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñu dellu ci moom, mu xiir ñu ci lañ bëgg ak lam gëdëm, xiir ñu ci lam bëgg ak lam gëdëm. Yàlla may ñu li nga xam ne moom la ñuy hittewoo ba far jox ko gannaaw, muy poñetam àdduna mi nga xam ne mi ngi teew te bakkan a gën a bëgg lu teew. Yal na leen Yàlla may alal ju bari ak doom yu bari te barkeel lépp lu mu leen jox. Ku fi dikkoon ak képp ku yéene ku dikk ak képp ku fi dénkaane ñaan, yal na ko Yàlla may alal ju bari, doom yu bari, barkeel lépp lu mu ko jox. Yal na ñu Yàlla def ñuy kuréel bu mag ba nga xam ne ñoo féete ak Yàlla. Kuréel ba féete ak Yàlla ñooy kuréel bu mag ba, ñooy mbooloo mu rëy ma buñ doon kenn sax. Kuy yëkkati ko lu dul Yàlla, wala muy yaakaar lu dul Yàlla, wala muy tiitaroo lu dul Yàlla, yal na Yàlla def ñun suñu yëkkatiku di ci Yàlla rek, suñu yaakaar jëm di Yàlla rek, suñ tiitar di jaam Yàlla lañ rek ñu bëgg a dellu ci seen borom. Ku fi amoon bakkaat, yal na ko Yàlla far. Balaa yëpp bakkaat yee ko bijji. Ku fi amoon bakkaat, yal na ko Yàlla far. Ku fi amoon ragg, yal na ko Yàlla saafara. Ku amoon ku ragg, yal na ko Yàlla saafara. Mboolem soxla yëpp lu ci mooy Yàlla, yal na ko Yàlla jàppandal. Ñu ngi jublu ci at, ñu ngi génn ci at mu jeex ci seen at ñoom ñi ci àddina, jëm ci at mu bees ci seen at ñoom. Li ngeen di ragal yëpp, Yàlla bu leen ci gis dara. Li ngeen yaakaar yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla won. Yal na Yàlla indi jàmm ci Sénégal ji yaa. Yal na fi Yàlla tàllal wërsëg wu law. Yàlla jubale leen, boole seeni xol, te xiir leen ci diine lislaam. Alquran bii nga xam ne moo leen taxoon a daje fii, te alquran rek mën a dajale mbooloo mu ndey ci tàngi soxla yi, kenn bëggula ñibbi. Alquran rek mën loolu ci ñu gëm Yàlla. Yàlla na ne ak waat la moom alquran, am njub la, saafara la. Waaye wax na feneen maa ngi wàcce ci alquran loo xam ne saafara la ñaan leen. Wax na feneen ne Waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal yow Muhammad ne moom téere bii ca ña gëm Yàlla laa wax de, am njub la, saafara la. Alhamdulillah, njub la tukke ci réer, saafara la ci jëpp jàngoro. Ma ne jàngoro yi bàkkaar yi ci gën a màgg. Bu boobu jàngoro boobu bu saafarloo mbir di jaam bi xéwén. Te lépp lu ñuy tawat, lépp lu ñuy ragal, lépp lu ñuy tëkku rek bàkkaar yi ko indi. Yal na Yàlla bay mboolem suñuy bàkkaar, yal na Yàlla bay suñu mboolem bàkkaar, yal na Yàlla faj suñu mboolem soxla, yal nañu Yàlla jëmale ci boppam, yal nañu Yàlla xawale ci siraatul mustaqim, yal nañu Yàlla wattu ci gëm Yàlla, yal nañu Yàlla wattu ci gëm Yàlla, wattu ci suñu doom ak seeni doom ba pencam Yàlla. Yal nañu Yàlla may jabar yi ñu mën a jëmale ci diina, ay doom yi ñu mën a jëmale ci diine, ay taalibe yi ñu mën a jëmale ci diine, dëkkandoo yi ñu mën a jëmale ci diine. Képp ku ci ñëw soxla, yal na Yàlla faj sa soxla. Ku nekk ci ñun am na soxla, ku nekk Yàlla ngi jano xolam soxlaam, te Yàlla nga ko xamee téye ko ci tenqam, demul fenn. Yàlla fàdduwut ñi di ko xaar, fàttewut ñi di ko fàttali, nelawut ñi di ko xee. Ñun ñëpp ku ci ne moo la gën a jege sa morom, ku ne mi ngi janoo la nga soxla, Yàlla na la ko may. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الحمد لله رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا جميع المبلغين لنا من أصحابه الكرام إلى سادتنا الذين باشرونا بتبليغ هذا الهدى والنور الإسلام. ربنا تقبل منا وتوفنا مسلمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على وجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بلسان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مقدار قدر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإنا نحمد الله تبارك وتعالى الذي هدانا للإسلام دينه الخالص الذي ارتضاه لعباده من أول الوجود إلى آخر الدهر. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وهذا الدين هو دين إبراهيم عليه السلام، إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. وأوصى بها إبراهيم يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
بهذا تعلمون أن إبراهيم عليه السلام كان مسلما، ملة أبيكم هو إبراهيم وسماكم المسلمين. وموسى وجميع أنبياء بني إسرائيل كانوا على الدين، على الإسلام. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا. وعيسى ابن مريم من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ويوسف توفني مسلما وألحقني بالصالحين. وأول المسلمين من هذه الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فلا دين مطلقا إلا الإسلام من أول الدهر إلى آخر الدهر، فما هداه كفر وضلال. والحمد لله الذي هدانا للإسلام. والإسلام كما تعلمون قال رسول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. هذا الدين الذي هو في أيدينا هو دين الله الذي ارتضاه لجميع عباده، فمن حاد عنه فهو كافر مشرك ضال، ومصيره إلى العذاب المقيم. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الإسلام هو الدين، فما سواه ليس بدين مطلقا، كما سمعتم من الآيات أن جميع الأنبياء إبراهيم وموسى وجميع أنبياء بني إسرائيل وعيسى بن مريم ومحمد صلى الله عليه وسلم كلهم كانوا مسلمين. فتمسكوا بهذا الدين. لا أقول أنه أفضل الأديان، أقول أنه لا دين سواه. والحمد لله الذي وفقنا للتمسك بهذا الدين في هذا العصر الذي صد أكثر أهله عن الإسلام ورفضوا دعوة الحق رفضا باتا، واستبدلوا به ما شاءوا مما زين لهم أهواءهم. وأولئك جنس من الناس لا نقدر على شيء لم يقدروا عليه. إذن إن وفقنا للإسلام ففضل من الله تبارك وتعالى، فلنحمد الله قبل كل شيء على أن هدانا للإسلام، ونحمد الله الذي وفقنا لصيام رمضان وتلاوة القرآن حتى ختمناه في هذه الليلة المباركة. وهذا الجمع من المسلمين والصلحاء الدعاء فيه لا يرد، كلكم يتضرع إلى الله تبارك وتعالى ويدعو لنفسه ولوالديه ولإخوته ولجميع المسلمين ولقومه ولوطنه. فإن ليلة ليلة يستجاب فيها الدعاء، ليلة مباركة. والحمد لله، والحمد لله، كلنا يحمد الله كثيرا ويصلي على هذا النبي الذي اصطفاه الله لنا فجاءنا بهذا الدين الذي هو دين الله الخالص. ونحمد الله الذي تركنا جميع أشغالنا وتركنا ديارنا. عدد منا غادروا ديارهم وأوطانهم من أراض بعيدة لخدمة هذا الدين، وهذا فضل من الله تبارك وتعالى. العبادة هي الإيمان بالله تبارك وتعالى. إذا آمن العبد بالله فكل ما فعله يفعله لأنه عبد لله، كل أفعاله عبادة.
من طاعة وخدمة، فكل أعماله خير. كل عمل صالح عمله فهي عبادة، وكل عبادة قام بها فهي عمل صالح أيضا. ومن رفض الإيمان بالله تبارك وتعالى فكل أعماله شر، ولو تخيل أنه يتقرب إلى الله تبارك وتعالى أو يحسن صنعا. الذين أحسنوا الحسنى هم الذين آمنوا بالله وقاموا بأوامر الله تبارك وتعالى لا لشيء إلا لأن الله أمر بها، وترك نواهي الله تبارك وتعالى لا لشيء إلا لأن الله تبارك وتعالى نهى عنها. فهذا ما دام هكذا فهو مرتبط بالله تبارك وتعالى، متعلق القلب بالله، فكل أعماله صالح. إن عاش عاش رجلا صالحا، وإن مات مات سعيدا إن شاء الله. وفقنا الله جميعا وإياكم لما يحب ويرضى، ويوفقنا للتمسك بهذا الدين. الله يوفقنا جميعا للتمسك بهذا الدين، والله يحفظنا بالإيمان ويحفظ أولادنا بالإيمان وأولادهم إلى يوم الدين، وينصر تساعد إسرائيل. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، ليس لنا إلا أن ندعو الله تبارك وتعالى. نحن ضعفاء يكون بباب القوي القدير الفعال ما يريد. نسأله تبارك وتعالى أن يؤيد هذا الدين ويدارك هذا القرن ويمحق فئات البغي والكفر ويدمر دول الكفر وأعداء الإسلام. اللهم دمرهم كل تدمير، اللهم دمرهم. كل الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu jubal dañ di teewoo diine lislaam bi nga xam ne mooy di diine bi Yàlla tànn ci njëlbéen ak àddina ba ci léegi. Lislaam rek la Yàlla bëgg ci mboolem nit ñi. Ibrahima jullit la woon, Muusaa jullit la woon, Muhammad jullit la. Yàlla na lislaam ci diine. Ay alquran yëpp wane na ne ñoo ñëpp ci lislaam lañ nekk. Yonent yëpp seen woote benn la, mooy gëm Yàlla, def li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere. Loolu mooy lislaam. Sàkkal Yàlla bokkaale wala nga weddi ko gannaaw bu mu la sàkkee, loolu mooy gën a rëy ci tooñ yi. Luqmaan wax na doomam ne ko bul sàkkal Yàlla bokkaale, bokkaale tooñ gu mag la. Dëgg-dëgg Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk te ñun ñëpp xóor nañ ne xaalam bii ñu nekk am na moos ku ko sàkk ci kattanam ak xam-xamam. Li ciy daw lépp ci kattanam lay dawee ak xam-xamam, te dara nëbbuwu ko ci. Yàlla mi bind asamaan si ñu tiim, bind suuf si nekk ci suñu ron, bind xeeti doomu aadama yi ak jinne yi nga xam ne gisuñ leen ak malaayika yi, bind juri kër yi ngay gis, bind njaaxal yi, bind njanaaw yi, bind jën yi nekk ci biir géej, bind gàncax yi nga xam ne at mu ne ñu sax xamuñ fu muy jóge, bu tooy ak bu wow yépp na ne ci xam-xamam la ko sàkke, te lépp lu fa xew moom xam na ko. Amut lu tooy, amut lu wow, lu may Yàlla xam na ko te bind na ko ci téeréem ba nga xam ne ci la bind mbidi mbooleem mbindeef yi ci seen njëlbéen ba ci seen mujj. Amut dara lu nëbbu Yàlla. Te am na bés boo xam ne dana pencam ñépp, bu keroogee dana réglé bi di jaam yi. Képp koo xam ne daw dikkal nga ko keroog te fekk gëmula ko woon, nekkula woon di topp lam digle di bàyyi lam tere, keroog perte nga te da nga dëkk ci mbugal moo xam ne mbugalam faw la te yaa ko xeeyoo, ndax ku day ni ki la sàkk soo xamee ne gëmuloo ko, loolu mooy tooñ gi gën a mag. Képp ku gëm Yàlla nag, lépp loo def rek jaamu Yàlla la. Soo jullee jaamu nga Yàlla, soo xooree jaamu nga Yàlla, soo sadaxee jaamu nga Yàlla, soo liggéeyee sa liggéey bopp itam Ba tey yaa ngi jaamu Yàlla rek, wala gëm nga Yàlla, sa xol a ngi xaju ci sa borom, nga xam ne am nga borom boo gëm, lépp loo def rek lu baax la, te lu baax loo def rek jaamu Yàlla la tudd. Naka soo defee jaamu Yàlla itam lu baax la. Moo tax yonent ne kéemtaan ci jullit moom léppam xiw la, te loolu jullit rek ko am. Jullit lépp lu mu def rek xiw la. Yàlla wax na ne binduma nit ñi ak jinne yi lu may ñu jaamu ma. Jaamu googu ci la xoo mbindeef yépp, moo di gëm ko. Soo ko xasee gëm, di topp lam digle, di bàyyi lam tere, lépp loo def rek jaamu Yàlla la. Namuñ ca nga wacc sa soxla ya àddina yépp, dem dëkk ca jàkka ja rek di julli guddeeg bëccëg. Loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññ na ko, na ne na ngeen jëf ngir àddina, jëf ngir alaaxira. Na ne itam ci gën ci yéen duut koo xam ne dafay liggéeyal diine rek bàyyi àddina, wala muy liggéeyal àddina rek bàyyi diine. Ci gën ci yéen mooy kuy liggéeyal diinaam, mooy di liggéeyal alaaxiraam, di liggéeyal itam àddinaam. Kooku la muy liggéey muy ni du àddina, lépp ci jaamu Yàlla rek la tabbi. Gannaaw xas na gëm Yàlla, Yàlla na ne na ngeen ko gëm te na ngeen ko wéetal, te moo yónni yonent bi nga xam ne moo indi alquran. Alquran bi nga xam ne képp ku xam dara soo ko déggee rek da nga xam ne du waxi kenn lu may wax Yàlla la. Te doy na ca seede si benn noon bi gën a mag, Wali ibnu Muxirata, ba mu déggee alquran del ci ca Quraysh, daf leen ne wax ji ma dégg du waxi nit, du waxi jinne, du waxi mbindeef. Wax ji ma dégg waxi Yàlla mbindeef yi rek la. Wax ji suuf gi am na ren yu dëgër te kaw gi am na meññet, te wax ji ma dégg mooy féete kaw ba faw, waaye wax du ko féete kaw. Bi Yàlla yónnee yonent ci Quraysh, te ñoo dàq wax ci àddina, ñoo gën a fasaa, ñoo gën a balaaxa, gaarloonte naa ñoom ñetti yoon. Bu jëkk ba daf leen indi leen lu mel ne alquran. Qul law ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hadha alquran la yaatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Alquran lépp, mboolem mbindeef yépp, ñu jëkk ak ñu mujj, nit ak jinne, buñ daje woon bëgg a def lu mel ni kaamil bi, duñ ko mën. Ñépp nangu ne lott nañ ci def lu mel ni kaamil bi. Mu ne leen faatu bi asri suwarin mislihi muftariyatin, def leen 10 saar rek yu mel ne alquran. Loolu it ñu lott ca. Ñaareel baa ngoog. Ñetteel ba mu ne leen faatu bi suuratin mislihi, xoo leen indi leen benn saar rek, te yéen ak seen Yàlla yëpp may naa leen ngeen sotoo ko, def lu mel ni ina lu day ni inaa a'taynaakal kawsar rek, ñu lott ca, te ñoo dàq wax ci mboolem ñu Yàlla bind. Ñu tudd ne lott nañ ca. Yàlla it saxalal leen lott nañ ca, ne leen defu leen ko ci li yoon te du ngeen ko def ba faw. Loolu luy natti jëba mooy ban ngeen xam ne du waxi mbindee, waxi Yàlla la. Kon nag ku ko weddi, Yàlla nga amat affaire. Boo xamee ne nag loolu rek fa la jàmba sës na pare nag, xam ne safara la jëm, soo xam ne Yàlla nga ko pare ñeer xéefar yi ak lépp lu ñu jaamu lu dul Yàlla. Sant nañ Yàlla bi nga xamee ne Yàlla sant nañ ñu xoor weeru koor, ñu xoor ko, mu dimbale ñu, jubal ñu ba ñu xoor ko ba mu ngi bëgg a jeex. Yàlla ñu ko nangul. Sant nañu ñuy jàng alquran, di julli naafila ci guddi weeru koor. May nañu ñu def ko ci kattanam ak baaxam ba léegi sottal nañ ko. Yàlla na ko nangu. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangu suñ koor. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangu suñ koor. Yàlla na Yàlla nangu koor gi, nangu julli, yàlla nañu Yàlla nangu ñun ñëpp. Nañu nangul boppam, nañu jagoo, nañu wattu ci gëm Yàlla ba duñ mën a jàng wali ci gëm Yàlla. Na wattu suñuy doom ci gëm Yàlla. Yàlla saxal diine lislaam te dimbale jullit ñi, te Yàlla dimbale képp kuy dimbale, yal na Yàlla dimbale képp kuy dimbale diine lislaam. Yal na Yàlla xalak jëpp doole ji tëkkul lislaam. Yal na Yàlla xalak dawlatu bani Israël. Yal na Yàlla xalak bani Israël, yahood, ci yi xeet wu Yàlla bind ci njël benn mbindeef yi ba fi tey, yàqute bu xew ci àddina ci ñoom la bàyyi ko, ci ñoom lay dellu. Yal nañu Yàlla fegal seen waaye te yal na leen Yàlla xalak, te yal na dimbale jullit yi, kattali pàkk yu sell yi nga xam ne Jullit ñi ci lañ doon jaamu Yàlla, mooy rañaanu kaayam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla génne ci loxol noonu Yàlla ya fa nekk ci na mu gën a gaawe. Yàlla rek ko man, amul jeneen doole ji ko man. Yàlla mi ko man, Yàlla ñu ko defal. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Sidina Abubakar Siddiq, barke Sidina Umar ibn Khattab, barke Sidina Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha Zubayr, Sa'd, Sayyid Abdurrahman ibn Awf, barke Abu Bakr ibn Jarrah, barke ñun Badar, ñun Uhud, ñun Hudaybiya, Fathu Makka, Bay'at Ridwan. Innahu ala zalika qadirun wa ma zalika ala azizun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla ñu Yàlla dundal ba ca weeru kooru déwén wa. Képp ku ko fekkee ci ñun, xanaa mu fekk ko ci bàmmeelam, Yàlla na ko Alquran ramu réegal ko ca mboolam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala azizun. Wa nuhanni ixwanana alladina ataw min biladin ba'idatin li huduri hada shahr al-mubarak ma'ana. Nasalullah an yu'tiyahum jami'an fawqa muradihim. Allah yu'tihim jami'an fawqa muradihim. Allah yarfa'uhum fawqa abna'i jinsihim fi az-zahiri wal batini fi dunya wal akhirati. Allah yuqawwihim, Allah yuqawwihim, Allah yu'lihim wa yansuruhum. Nashkuruhum jami'an, إخواننا الذين قدموا من موريتانيا والذين قدموا من نيجيريا ومن كل أنحاء أفريقيا للتبرك بصيام هذا الشهر معنا. نرجو الله تبارك وتعالى أن يعطيهم فوق مرادهم ويحقق آمالهم جميعا، ويعطيهم فوق ما يعتقدون، فوق ما يظنون، فوق ما يأملون. Maa ngi gërëm mboolem ñi fi ñëw, bàyyi ko ci gox yu bokkut, ñëw ngir bëgg a màng weeru Yàlla wi lay ànd ak ñun. Ñi bàyyi ko Mauritanie, ñi bàyyi ci ba Soudan, Misra, fu nekk kuréel nga fa bàyyi ko ñëw bëgg a màng ak ñun weeru Yàlla wi ngir màggal Yàlla. Maa ngi ñaan seen jéego yooyu Yàlla bu mu sànku. Lañ yaakaar Yàlla leen ko Yàlla may. Lépp luñ bëgg Yàlla leen ko Yàlla may. Yàlla leen Yàlla saxal ci gëm Yàlla, wattu leen ci gëm Yàlla, wattu ca seeni doom, may leen barke. Maa ngi gërëm itam ñi nga xam ne ñoo dalal gan ñi di sonn ci ñoom ba weeru koor yi teroo ba ci léegi. Maa ngi gërëm itam ñi doon sonn ci xeer nit ñi ci weeru koor yi, ñuy déglu alxuraan bi, ñuy nodd ak ñuy woote. Te ay ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi toll ci war a bëgg nelaw, ñu ngi tomb seeni nelaw ngir liggéeyal Yàlla, liggéeyal jullit ñi. Yàlla leen Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla barkeel seeni dund, Yàlla Yàlla barkeel seeni dund. Wa zalika ala azizun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Loolu xale ci guddi tey jii nekk na jàng Fatiha benn salaatul Fatiha. Sama wax amiin.
Nekk wax amiin. Doom yoo xam ne ci seen soxla yoo